Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu Boroom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte tey di juróom benn fani gaawu, di juróom benn fan ci weeru safar, doon bisu gaawu, bisu samedi. Nu fas yéene ñëw ak yéen waxtaane diggante Sëriñ Tuubaa ak bisu sabt, mooy bisu samedi, bisu gaawu. Xam ngeen ne gaawu dafa marqué dunduk Sëriñ Tuubaa. Waaw, sëñ bi, gaawu dafa marqué dundam. Gis nga sax mu nee na: "Allahumma inni anhaytu tahayyuhi ila ma tuhibbu wa tarda haqiqatan bika fi yawmi sabt." Yow Yàlla kat, man Sëñ Tuubaa jeexal naa sama waajtaay jëm ci li nga bëgg, li nga gërëm ci dëgg-dëgg. Loolu nag maa ngi ko def ci bisu gaawu. Kon bisu gaawu ci la sëñ bi jeexal waajtaayam ñu doon def ngir jëm ci li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm ci dëgg dëgg dëgg, ci bisu gaawu la. Waaye gis nga sëñ bi, bisu gaawu tamit la amoon yéene génn dem ci tukki ba, mooy 4 fan ci safar 1313, raabixa safar ci at moomu, bisu gaawu la woon. Ci la sëñ Tuubaa amoon yéene génn dem ci tukki bi, suñ borom jox ko ci ndigal. Waaye ñetteel ba, sëñ bi mi ngi génn dem ci tukki ba bisu gaawu 18 safar, moo tolloog le 10 août 1895, bisu gaawu la woon. Kon gis ngeen sëñ bi ni ko gaawu toppee. Waaye gis ngeen sëñ bi, bi mu demee fi mu jaar yëpp, gis nga kon jeewal ba, jeewal la fa xew yëpp, la xew jeewal yëpp ci bisu gaaw ba la. Sëñ Tuubaa bisu gaawu lañ ko boole ci waa ahlu badrin. Lam bëggoon ci sunu borom ba taxoon mu gisoon yonte ba ci jàkka yi Daarul Xudduus, bëgg a bokk ci waa ahlu badrin, bëgg a bokk ci saxaaba yi, ci bisu gaawu la ko am. Gaawu la 10 août 1895. Gaawu boobu tamit le 10 août 1895, sëñ Tuubaa gis na yonent bi ba mu génnee Mbàkke Baari rek la yonent bi dajeek moom ne ko: "Imsi laa tax sal xarar." Kon sëñ Tuubaa li mu am ci gaawu bari na de. Waaye gis nga sëñ Tuubaa bi ñu ko indee Dakar, mu def fa ñaari guddi ya, guddik ajjuma ak guddik samedi, wala guddik ajjuma ak guddik samedi ga. Gis nga bato bi ko doon yóbbu Gabon mi ngi départ samedi, benn fan bu njëkk ci weeru Rabihu Saani, moo tolloog le 21 septembre 1895. Le 21 septembre 1895 moom itam gis ngeen ne bisu gaaw la woon. Kon gis ngeen le 21 septembre 1895 ci la ñuy màggal di fàttali ko julli géej gi, moom itam bisu samedi la woon. Kon mën ngaa wax ne bisu samedi la sëñ bi julli woon ci géej gi. Waaye bi sëñ bi ñibbisee ci tukki ba, dem Sanusi, nekk fa bañ kori ñaareelu fan ca kori wa ci atum 1320, loola bisub gaawu la sëñ bi déparé foofu, jaar fi mu jaar jëm si Daaru Salaam ak Daaru Manaan. Waaw, gis nga tukki sëñ bi bi mu jugee Ceyeen Jolof, Sëriñ Tuubaa bi mu jugee Ceyeen Jolof di jëm Njaareem, fajaru gaawu la woon, samedi di 23 fan ci weeru Tamxarit atum 1330. Waaye sëñ Tuubaa xutba bi mujj a xutba, dajale mbooloo, wax ak ñoom, mi ngi ne woon gaawu samedi 16 fan ci weeru Tamxarit atum 1346. Xutbatu wam sin boobu nga gis te Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu ta'ala anhu def ko, bisub gaawu la woon.
Kon sëñ bi mi ngi noonu ak gaawu discours bi mujj def ak nit ñi bisu gaawu la woon. Sëñ Tuubaa nee na bayantali yaa rabbi yow ma sabti tabyina muxnin fal tuksir nabti. Yow Yàlla, yow sama borom, leeral nga ma ci bisu gaawu tabyina muxnin nag leerlu kuy aji womal. Lahoo xitaabi wa asbatani wa jaada bil yaqin yow ma sabti. Ci bisu sab gaawu, bisu samedi la ma Yàlla jox al yaqin. Xaaxattuka allahuma yow ma sabti min baxdi fawsi bi xayraat. Yàlla, maa ngi wëdalante ak yow bisu gaaw ginnaaw bi ma làqee nag bonori. Lahu tawajjahtu yowma sabti murtadiyan xanu taxaala bi nayli xayri man ko di laka xitaabi wa asaltal bawla yaa rabbi yowma sabti hinda galwa. Yàlla, maa ngi wàqanteeg yow te dañal nga, jeexal nga balaa yi ci bisu gaawu. Yow sama borom, ci bisu samedi nga jeexal balaa yi ba ma nekkee ca galwa. Maxawta yallaahu yowma sabti fi safari aybal tifaati li shay'in xayra maxoori. Yow Yàlla, ci bisu samedi, ci bisu gaawu ba ma nekkee ci tukki ba, ci nga faree sama ay bi gestu leneen lu dul luñ miinoon. Loolu mi ngi wax ak li mu wax ci xasida gi mu tëggee wala yaj'al Allah lil kaafiriina alal mu'miniina sabila. Katabtu yowma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaqil balwa. Maa ngi bind lii may bind bisu gaawu, bisu samedi ba ma nekkee ci galwaa, ginnaaw ba jihaad yi jeexee ma tàqale ko balaa yi. Kon yaskuruhul xalamu yawma sabti sukura faisin bi xeer. Maa ngi sant Yàlla, sama xalima mi ngi sant Yàlla bisu gaawu. Waaw, cantug nag ku texe bi xayri nabti. Kon nee na yamamtuhu min bat yawma sabti bi dikri wa sukri li yawma sabti. Jublu naa ko moom Yàlla, tàmbalee ko bisu gaawu, di ko tudd, di ko sant ba bisu gaawu. Am na ay xasiida yu sëñ bi tënkee ci xarifi yawma sabti. Am na ci benn moo tàmbalee yawma sabti, xuruufi yawma sabti mooy xarifi bisu gaawu. Am na xasiida bu sëñ bi tënkee loolu. Loolu am na ak xasiidaam xuruufi yawma sabti moo tàmbalee xuruubu ahli badrin al usuudi axsat idaaya wa nafat xasuudi. Xasiida gu neex la. Am na gum tënkee yawma sabti raabiha safar, bisu gaawu ñeenti fan ci safar, moo tàmbalee yàllaahu yaa qaadiru yaa man yaa muqtadiru yaa man ila sukurihi abtadiru. Am na bi mu tàmbale, bi mu tënkee bi ka ci yow fi yawmi sabti ci bisu gaaw, moo tàmbale billahi aqbaltu ilayhi abdan lahu wali siral kitaabi abda kitaabuhul xasiisu saara wirda liya wali xaada munaaya sarmada. Kon ñetti xasida ñi ngi noonu yu sëñ bi tënkee loolu. Kon daal sëñ bi ak gaawu ñu ngi noonu. Ci bisu gaawu la sëñ Tuubaa bokkee ci waa ahlu badrin, lam doon wut ci jàkkee Daaru Xudus ngir bëgg a bokk ci ñooñu jege yonent bi, bisu gaawu la ko am. Te gis ngeen bisu gaawu ni mu feesee dell ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.